Pare. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Tur bi Abdoulaye Mbacké, ñu di ko xamale Baye Fall Diomaye Sonko.
Voilà, ñu ràññee la lool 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 ci mbirum Pastef, ndax fépp fu xam ne rassemblement am na fa ak lépp, duñ fay gis suñu papa.
Waaw, Pastef moom, Pastef Touba laa bokkee. Lu ñu woote may dem, bu Bassirou Diomaye woote balbale ma dem. Waaw, loolu moo tax bu ñuy amee Ousmane Sonko am lu mu war na wax tey, man ma passé Touba ñëw fekkee ko. Mais heureusement dama ñëw fekkee barab bi xat, ma daal taxaw fii di feexulu daal.
Kon Touba nga jógee ñëw assemblée.
Waaw, Touba laa jógee, fajar laa jógee, 4 heures du matin laa jógee fay ma ñëw. Mais c'est que damaa gëj Dakar na depuis 2004. Bi ma ñëw na réer na moo comme patriote du réer na foofu la xale yi ñoo ma jàllale ba ma ñëw fii daal, waaw.
Voilà, mais papa, dafa am kàddu goo xam ne waxoon nga ko en 2022 ne di nga fekk ji Ousmane Sonko, le président Diomaye, ca palais ba. Léegi ñu gisaat 2024 président Diomaye accueillir la. Wax jooju nga wax, Sénégalais yu bëri naan suñ papa ba xam dafa gisoon lii.
Waaw, daa mel maanaam dama ko sant suma xol, ndax bu ñu amoon jafe-jafe boobu, bi ñu amoon jafe-jafe nag boobu affaire bi métti, surtout Diomaye bi ñu jàppoon Ousmane Sonko, moom xol bi métti na. Mais bi ma gisee ñi ko saasaak Diomaye, suma xol jeex. Boobu laa dem jumaa ji barab Sëñ Tuuba, ma ñaan, am lu ma ñaan foofu. Ma ne ko: Sëriñ Tuuba, ñaari jëm yi gannaaw yaa ma jëlee si yéefar indi ma si julit, maa ngi ñaan lépp lu ma la defar boo ko na ma fay ma si ñaari jëm yi, mooy Diomaye ak Ousmane Sonko, nañu nekk si palais bi 2024. Maam benn marque bi ma def benn signe, ma ne ko bu ma génnee si jumaa ji ma gis signe boobu na xam dina nekk. Mais bi ma génnee jumaa ji dama gis signe bi.
Signe bi naka la la dikkee?
Dama ne bu may génnee yàlla ma tom tase xale ndaw yam 4 at, ku góor ñaari xale ndaw yam 4 at jaar ay cheikh. Bi ma jógee nag ñaari cheikh laa so tombé ak ñoom, kenn ki tudd Assane, kenn ki tudd Ousseynou.
Dañ leen koo laaj.
Waaw, ma laaj leen, ma ñaan, ma daal génne saafara jox leen, daal jël saafara jox kele. Ñu ne ma loo bëgg? Ma ne ko yéen xam ne ma bëgg. Ma ne li nga bëgg da nga koy am. Ma ne ko Ousmane Sonko ak Diomaye ñu nekk président, mu ne dina am. Bi ma ñëwee tombé image Ousmane Sonko boobu ñu tëj ko, xol bi jeex. Boobu Cheikh Thioro moo nekkoon foofu. Ma ne ko sëriñ bi, ma ne ko bu ngeen ñaaw yére, ñaaw leen yére olof. 2024 dina sol suma caaya dem nuyu Diomaye si palais bi. Mais waxoo dafa génne rek, mais am lu ma yëg.
Mais li ma jaaxal mooy 2022 boobu xamaguñu woon Diomaye mooy nekk le président.
Man am na si akim, parce que man damaa jàng Diomaye, jàng Ousmane Sonko, ma xam ne ñii tôt tard dama xool si yonent Yusuf ku amee jafe-jafe te lu ñeen wax ak yow, tôt tard dina nekk palais. Waaw, loolu lu ma wër la, ndax dama ko ñaan Sëñ Tuuba, ma xam ne lu ma ñaan Sëñ Tuuba naa ko ne lu ma ñaan waa kër Sëñ Tuuba dina ma may. Waaw, te Serigne Mourtala Moussa ma ko wax, lépp loo wax yow te mooy dëgg si yow dina ko, te moom la gëm, mooy photo bi ma tàkk nii, waaw.
Tey le président Diomaye nekk le président comme niñ ko gisee, Ousmane Sonko nekk son premier ministre. Tey mu ñëw assemblée ngir def déclaration de politique générale am. Ginnaaw kàddu yi nga xam yëkkati na ko lu jëm ci li soxal askan wi, li moomal Sénégal suñu bopp, mu nekk daal kàddu yoo xam ni naka nga koo jàngatee?
Waaw, maanaam kaddu gu rafet. Xam nga jamono bu doon bëgg a ñëw pour def assemblée, ñoom si jamono yooyu régime ñu yàqamti bëgg a saboté ko, bëgg a def ko kara. Moom mu xam lu mu xam ba pare, parce que Ousmane Sonko boo xool mooy maître politique, kenn dootu ko jàng, moo ñuy jàngal. Bi mu tax wax ne képp ku taxaw, moo tax fi ma taxaw nii mu ngi mel ni si biir assemblée la nekk, xol bi set na. Te moom lu muy wax, lu mu xaas ba wax, lu mu tërale ba pare. Li ma mën a ñaanal jeunesse yi, nañu bañ a yàqamti, te jarul yàqamti, ndax réew boo xam ne maanaam yàqu na depuis 1960 ans, pour nga def ko si 8 mois day jafe. Nañu ànd ak dal. Du Ousmane Sonko mooy defar réew bi ak Diomaye, ñun ñi patriote ñoo war na defar réew bi, ñoo war na topp leen si ndigal, woyofal leen. Kenn ku nekk loo def sa bopp la ngay def. Fi mu toll nii amul parti bi, ñun ñëpp patriote la, sénégalais la. Nañu simb dugg si waaru bi. Bu bés waxtu politique jotee ñu dugg, mais politique bu jeexee liggéey rek moo fi des. Te ma di ko ñaanal mu am ndam, te li ma teewoon nii rafet na jot dina am ndam, waaw.
Mais ban jàngat nga def ci assemblée bi? Parce que assemblée bu ñu doon gis mooy assemblée boo xam ni coow li day bëri. Bien vrai que ne assemblée ak coow ñoom ñoo ànd, mais coow li dafay déborder yenn saa yi ba duñ comprendre. Tey boo gisee assemblée tey, tekk tekkaara bi ñu àndal ak déglu bi ñu àndal, naka nga gis?
Non, bu njëkk du assemblée, grand place la woon.
Ah non, xanaa.
Non, assemblée mu ngi yor am nang, ndax assemblée Foo xam ne ñëpp ñi toogal peuple foofu la ñu nekk. Ne ko nag xam nga ñu ñoom ñu ngi fële si biir di wax, ñun ñu ngi ni bitig di dégg. Mu ngi door a nekk assemblée nag, bii mooy door assemblée, lii mooy première assemblée nationale bu Sénégal. Ndax
Est-ce que nekkul Ousmane Sonko jiite gouvernement
Parce que xam nga ñi ay borom xam-xam ñoo toog. Bu njëkk ay taasante la. Nit Ma nekk bu njëkk nit de mere moromam fii assemblée la na fayu.
Jiite député yow tam.
Nit de bugg a règlement de compte la daal. Assemblée mu ngi door a ñëw. Ku wax ñi dégg, ku wax ñi dégg. Même opposition bu ñu waxee da nga xam ñii ñu ngi door a wax, ñoom sax seen bopp xam na ñu ngi door a am assemblée nationale. Bii mooy assemblée nationale nag, mu ngi door a ñëw nag. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, waaw.
Kaddu.